Ay ca mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan ziare saa su nekk rek, ñuy am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di fait divers. Comme ni ngeen koy xamee nag, saa su ne ñu leen di indil nag ay xew-xew yu doy waar yi nga xam ne day xew ci réew mi, te it muy nekk xew-xew yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla bu ñu sañoon nag day daal di wàññeeku, ndax ay ñaawteef la yoo xamante ne vraiment Sénégal waroon nañoo dépassé yooyu tey defalante lu rafet. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla mi am leeral rek saa su ne képp koo def xam ne def nga loo xam ne waroo koo def rek daal na ko Yàlla leeral ba it nga xam ne lii nga def nii àddinay kese warula ko woon a jaral. Waaye nag bala ñoo ñëw ci feey, damay daal di nuyu Asu rek comme dab saa su ne man ak moom ñuy feggoo ci émission bu am solo bi. Asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ayca Fatou, maa ngi lay ziar bu wér a wér yow aussi tamit, may ziar mbokki internet yi nga xamante ne si ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne rek Fatou, di ànd ak ñun ci émission bu mag bi, ci chaîne bu mag bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ayca Fatou.
Ayca mi ngi noonu Asu, ñu lay ziar bu baax a baax yow tamit. Saa su ne ñuy feggoo ci émission bi rek di waxtaan ay waxtaan yu am solo. Tey nag Asu bi ñu indi doy na waar, raglu na, te it mënuñu woon a xalaat ne ndeke Sénégal am nañu seen xol yi woowee nii, parce que nag Asu, ku mën a jàpp mala jëf ko jenn jëf ji, wax dëgg fa Yàlla boo jàppee borom mala ba kenn waxatu ko. Asu nag ñu gis ne am na fu mu xewee fenn benn dëkk fii ci Sénégal, ndax ki nga xamante ne moom moo daal di def audio bi nee na moom lii bu dalul woon seen kaw moom du ko mës a gëm. Ndax nag mënul xalaat ne Asu Sénégal am nañu seen xol ñuulee nii ba ñu mën a jël ay lu tolloo ko 20 mala daal di koy jëf-jëf ji ni mel. Nee na nag mbir mi daanaka seen biir kër la xewee, ndax ki nga xamante ne moo daal di yar 20 xar yi daanaka ñoom ñaar ñoo bokk benn kër. Nee na mu xam lépp, fekke lépp, ba tax na nag moom mu jàpp ne wax dëgg fa Yàlla mosul woon a imaginer ni. Nee na bu doon da koo gis ci réseaux sociaux yi rek du ko gëm, ndax nag mënu ko woon a xalaat, waaye comme ci kawam la dal nag wax dëgg fa Yàlla ndekete xam na ne Sénégal am na ñu ni mel. Nee na waa ji dafa yar lu tolloo ko 20 xar, mais bi mu ko yaree daf koo daal di jël yéegal ko ci kaw terrasse bi. Fa foofu daal la leen defaral xam naa seen mbaar bu baax pour xar yi mun faa nekk. Saa yu xëyee nag nee na kenn ci soxnaa mi doon na teg lu tolloog mbana sombi asu. Nee na bu tegee mbana sombi bi ba pare ba mu sedd daka daan jël daal di koy séddale xar yi. Nee na boo ñëwaan fekk ndaw si teg mbana sombi bi sax, nee na ay ree da lay jàpp, day mel ni kuy toggal ay nit ndékki, kuy defaral ay nit ndékki. Mais chaque jour bu xëyee mbana sombi bi moom dina ko teg xar yi, loolu la ñuy njëkk a lekk, mu séddale leen ko ñu lekk ba pare. Après nag ci la doog a jëlee lii di benn siwo daal di koy teg ci suufu escalier yi. Ne siwo bi nag mu ngi ko fa tegee, lu tax mu teg ko fa, dafa ne waa koñ bi képp rek koo xamante ne am nga desitu lekk nga ñëw nga sottil ko ko foofu, comme dafa yar lu tolloog 20 xar. Te asu dundal 20 xar yombul, ndax benn xar rek parfois dundal ko day daal di xaw a difficile. Léegi nag mu daal di santaane képp rek ku am desitu lekk, parce que des fois da ngay gis desitu lekk yi ci mbedd yi asu nit ñi di ko sànni. Léegi nag bu xam naa mu décider rek bu ko defee foofu au moins desitu lekk yi dina wàññeeku ci mbedd mi. Nee na nag koñ bi yépp ku musaana am sa desitu lekk nag wax dëgg fa Yàlla da ngay ñëw nga sotti ko ci suufu escalier yi ba heure bi nga xamante ne heure boobu la xar yi di lekk desitu ceeb bi. Nee na nag ñu daal di koy yéegal daal di séddale xar yi, kenn ku ne lekk sa lekk, jusqu'à nag ba ñu xëyee benn jour comme dab ki nga xam ne mooy togg mbana somb bi togg na ko daal di leen koy séddale asu. Ñu lekk ba pare. Xam nga nit ñi gaay léeg bu ñuy yar seen xar yi dañ koy def comme nit, dañ koy tàmmal heure ndékki, heure añ, heure reer, ba xar yi sax dañuy dem ba heure lekk bi bu jotee boo xawee yéex da ngay dégg ñoom ñëpp ñuy mbeewandoo. Nee nag bi mu leen joxee sombi bi ci suba gi comme dab ni mu leen koy defaree ba heure bi nga xamante ne heure boobu la ñu war a lekk ceeb bi, ñu daal di yéegal siwa ceeb bi comme dab séddale ko xar yi. Waaye nee na bi nga xamee ne xar yi séddoo nañu lekk bi ba lekk ko ba pare rek, ñoom ñëpp ke ñoo daandoondoo, kenn ku ci ne di wékkatu wékkatu bu méttee métti. Mu ne ki nga xam ne moom xar yi nag mënatul woon a supporter xar yi ni ñuy wékkatoo, mu daal di profité jël paakaam di leen rendi par benn par benn di teg. Nee na nag bi nga xamee ne paase na, après dafa jël benn xar yóbbu ko xëy na ci vétérinaire yi, parce que ñooñu ñoo yor wàllu mara. Mu ne bi mu ko yóbbee, ñooñu biñ ko xoolee dañ ne ko xar mi te xar yi dañ leen a posone, te poson bi ci siwo ceeb bi nga xamante ne moom lay teg ci suufu escalier bi asu ci lañ ko daal di sotti, parce que lekk nañu sombi bi si te defuñu dara. Yàlla moom dimbali na kiy teg mbana sombi bi, parce que kooku ñëpp xam nañ ne mooy teg mbana sombi bi. Bu doon ci sombi bi lañ ko sotti moom tey jii dina am problème, ndax dinañ ne ah sombi bi moo ko togg, mun na sax bañ a nekk moom, ndax nit des fois di togg avance tuuti ñu wutu ko def ca lañ ca war a def, mais moom Yàlla setal na ko asu ba sombi ba moom naan nañ ko ca suba dara jotu leen. Waaye bañ leen sottilee lii di desitu ceeb yi nga xamante ne koñ bi ku nekk mooy indi nag, foofu nag mooy problème bi, parce que Asu, munoo joxoñ baaraamu tuuma nga ne diw moo ko def. Parce que bu doon diw kese moo fay indi lekk desitu ceeb, nga ne ah, diw moo fi indi desitu ceeb bi, kon ceebam bee am poson. Mais nag asu, comme koñ bi Jean day indi, Paul indi, ceeb bi daal di dajaloo, munoo xam exactement kan la ceebam bi am poson. Ba ñu jaxase ko ak yeneen ceeb yi, xar yi daal di koy lekk, daal di wëlbatiku di wékkatu ba borom daal ci teg paaka rend leen. Asu nag, sànq biñ ci waxtaan yaa ngi wax lu am solo. Est-ce que ñoom xar yooyu tey jii ndawal bi nga xamante ne moom la ñu am, ndax war nañ koo lekk wala déet? Ndax moom waa ji rendi na leen, te mala moom boo ko rendee dagan na pour ñu lekk ko, ndax jotuñoo nekk ay métti, ndax bi ñuy wékkatu la profito. Léegi nag pour xar yi, ndax munees na ñoo nekk ndawal bi? Après loolu dinaa la ci bàyyi nga laaj ko mbokku internet yi ci kanam ba xam loolu lu mën a nekk la wala lu mënta nekk. En tout cas lekk nañu daal poson. Poson boobu ñu lekk, ndax day dugg ci seen ndawal bi wala déet, Yàlla rek a xam. Te asu, ndaw si nee na waa ji ci semaine bi ñu defee loolu xar bi, waa ji am na ku ñëwoon waxaale xar yi. Waxaale xar bu ci ne benn bu ne 300 000. Asu, xam nga léegi xar dafa cher. Bu njëkk ba ay 2008 si ginnaaw, xar yi toll nii boo defaan 40 000 da nga koy am. Waaye léegi xar booy seet à partir de 100 000 la commencé. Ndax boo amee xaru 60 000 ab mbote lay doon. Xar yi nag, c'est vrai, boo leen gisee ci image ni ñu tëddee noonu, baax nañu, suur nañu, mais nag ndaw si nee na poson bi aussi moo gën a neewi seen biir yi. Léegi 20 xar, ndaw si loolu la wax, nee na poson bi dafa neewi seen biir yi parce que dañ koo lekk rek seen biir yi commencé neewi. Dafa commencé xam naa doon dagg seen cër yi. Kantaa nag ki ko waxaale woon xar mu ne 300 000, asu, 20 xar ba nga am ci bu ne 300 000 ba nga fas yéene woon koo jaay ba borom waroon koo jël si.
6 million.
Ci benn fan 6 millions la ci waroon a am. Juróom waa ji waroon koo jël si ci biir semaine bi. Asu, ñu daal di posone xar yi ci biir semaine bi, mu nekk déception ak tas yaakaar bu mag a mag. Jëf ji nag kañ moo ko jëf actuellement nii waa ji, asu, kenn xamul ndax dafa porter plainte wala déet, waaye asu, mbir mi enquête war na caa am yoon.
Effectivement, Fatou Sognane, mu nekk nag mbir mu nga xamante ne si doy na waar trop. Parce que dafay wane ne que xol yi setul. Dafay wane que ni xol yi daal fi mu ne nii dese naa laab. Te nag fi mu ne nii, Fatou, kuy ñaan ci Sénégal, ñaanal Yàlla mu defar xol yi. Parce que xol yi ñuul na torop torop torop. Kii def lii xar yi, bu jekk woon borom xar yi dina ko def. Parce que damaa xam ni 20 xar. Juróom ñaata lañ koy waxee olof, 20.
20 xar.
Nga rendi leen comme ça nii, nga posone leen poson. Surtout poson sax ni mu méttee ci nit. Massa mala ak mala nga jël ko jox ko mala mu di ko lekk, xar mi defu la, xar mi waxu la.
Mala xamul dara.
Lii métti na de. Man de sincèrement affaire dafa ma métti, dafa daw sama yaram bi bi ma xoolee vidéo yi ak xar yi ni ñu leen tëralee nii ndeysaan. En tout cas daal li waa ji war a def moom mooy porter plainte. Na ko porter plainte, na dem porter plainte contre X, ñu ubbi enquête. Bu ñu ubbee enquête dinañ xool. Ñu xool aussi tamit ban xeetu poson lañ leen jox, poson bu bon bu nga xamante ne si da ngay lekk rek sur le coup nga ñàkk sa bakkan yi.
Am na doole.
Parce que kii mën na ko def nit. Mën na koo def nit, on sait jamais. Poson bi am na doole parce que mu ngi funkil biiru xar yi. Xam nga ni loolu day commencer di dagg sa butit yi.
C'est ça.
Ndawal yi nag moom mënees nañ koo consommer, mënuñ koo consommer fi mu ne nii daal. Loolu moom samp nañ ko ab laaj fi mu toll nii di laaj ndax mën nañ koo consommer, ndax comme teel nañ koo dindi. Bu dee dindi nañ ndawal bi léegi léegi dépiécer xar mi, est-ce que tamit comme par exemple teel nañoo rendi xar mi daal, est-ce que ndawal bi kii bi poson bi jot na cee propagé wu, maanaam yegg ba ci biir? Wala parce que am na ñu ma dégg nag ñu naan non, waroo koo lekk wala dara, mais lii suñu ko lekkul faat tamit pertement bu mag a mag a mag lay doon aussi tamit ci ki nga xamante ne si mooy waaji, parce que tamit investisseur la nga investir say xar ndeysaan nii mu toll nii éleveur. Waaye nag Fatou, ndeysaan liñ naan élevage moom amour moo koy def. Parce que lii à chaque fois da ngay gis ndeysaan dafay dal ay éleveur.
Ay éleveur.
Am na temps yee ku ma gis rek presque day dugal ma xool 500 ginaar. Xëy yëpp dee.
Oh.
Nga xëy yëpp dee. Xam nga loolu dafay metti.
Metti na.
Mais nag ministre de l'élevage mu ngi fi. Des fois lu ci ëpp bu fekkente ni da nga dugal sa dara, Fatou, tey ji musiba yu mel ni dal la.
Daa ci am.
Fekk li nga ñàkk dafa bari. Mën nga dugal recours ci moom, mën nga bind genre lettre wala dara, loolu déggoon naa ko fi. Boo ko dugalee pour ñoom ñu mën la dimbali.
La
Ñu mën la dimbali parce que lii tamit Fatou, bu ñu la dimbaliwul du baax.
Du baax kay.
Doo mën a jugaat. Lii nii en général genre business yi daanu suuxal na nit ba ilaa abadan business atul.
yow
Parce que peut-être opération tabaski la doon def wala on sait jamais. Tey jii tabaski baa ngi nii jub si, mënutoo fa yar xar bu mu toll nii mu tolloon nii.
Mënatu ko.
Xam nga 6 millions yooyu am na tey jii lu nga xamante ne si mëneesoon na ko caa am, Fatou Sognane, bu baax a baax.
Non.
Wallaay nag 6 millions du dara ci wërsëgu Yàlla. Amaana Yàlla suñu borom lam la dencal ci wërsëg kenn xamul nu mu toll, macha Allah. Te Yàlla na la suñu borom mayaat lu nga xamante ne si dafay gën ci yow, lu nga xamante ne si dafay toog. Mais daal Fatou, nañ ubbi enquête.
Surtout.
Képp ku nga xamante ne si journée boobu ñëw nga nga jël ceeb nga sotti ko ci li nga xamante ne si mooy biir soo boobu, ñu xam la.
Mu di siwo boobu.
J'espère que nag dinañ mën a distinguer ñëpp, xam ñi fa ñëwoon ñëpp, parce que des fois nga dem tëddi, doo fa toog di surveiller ay ñamu xar rek.
Ay ñamu xar.
Da ngay gis nit ñëw sotti dem, nit ñëw sotti dem. Man maa ngi fàttali ko ndeysaan bi ñu gën a nekk xale, kër gi ñu dendal fa lañ daan dem yóbbu ñamu xar yi. Da nga daan dem rek Ndeysaan, dugg ba ci biir nga sotti, daal di génnaat ñëw.
Nga sotti.
Xam nga duñ la sax gis. Mais tax des fois peut-être ki indi poson bi sax, Faatu, du ko gis.
Duñ la sax gis.
Mais tamit je pense que ki indi poson bi, Faatu, est-ce que tamit ci lekkam la ko def? Parce que bu ko defoon ci lekkam, je pense que ñëw sotti ci soo bi noonu rek, lekk bi day demee côté. Est-ce que ñëwul ba ci soo bi jaxase?
Est-ce que jëlul temps bi jaxase ko?
Loolu laay expliquer ne est-ce que ñëw ba ci soo bi jaxase, mélanger, wala mu jël poson bi ci jëmam sotti ci soo bi rek génnaat dem yoonam.
C'est ça.
Xam nga yooyu noonu yëpp mën na ci am.
Génnaat, lépp mën na nekk.
Du question que dañoo bëgg a jaxase xel wala dara, mën na nekk ku ne ci biir kër gi dugg ci soo bi def. Yàlla rek moo xam. Fi mu ne nii xol yi dafa ñuul. Ki nga bokkal ndey ak baay sama na la def yenn yii, ki nga bokkal baay waxuma la ko leneen ak leneen.
C'est ça.
Am na récemment rek benn histoire bu ñu ma doon expliquer bu xewoon si kii bi, si benn village. Sa ku ma benn ku ma xam moom ma ko doon expliquer, je vais pas citer de nom.
Ok.
Mu ni ma ñoom seen dëkk dafa am benn nag ku amoon foofu benn nag, jëkkëru magam mu am benn nag bu mag bu nekk foofu, ñu koy xont chaque jour.
Benn nag.
Nee na ñu xëy xëy nag bi commencé di wékkatu, di wékkatu moom tamit.
Ok.
Ba ñu ko gaawee ren ko, puso lañ fekk ci baat bi, maanaam doomu baay bi moo jël puso dugal ko ci lekku nag bi, Faatu.
Papa. Ay ay.
Wallahi azim, doomu baayam lekk nag bi la jël la muy lekk mu dugal ci puso, nag bi lekk ko fot.
Ndax lan loolu?
Soxor.
Mais dem nañu ba xam ne quand même moom moo ko def.
Bon. Xam nañ ko parce que moom moo newoon ci kër gi te moom moo jox nag bi mu lekk te weddiw ko aussi tamit.
Biñ ko laajee weddiw ko.
Biñ ko laajee weddiw ko.
Lu tax mu def ko, wax na ko yëpp.
Waxul lu muy wax. Looy wax lu dul dangaa soxor, looy wax lu dul dangaa bon, looy wax lu dul dangaa iñaan. En tout cas histoire boobu topp ma ko ba mu sës, Faatu, mais nekkoon na tamit lu ma choqué parce que dama doon wax ma ni waa may man adduna bi léegi fan la toll ba nit yow yar daraam tey jii nii yow mu war la déranger wala mu war la métti à ce point yow ba nga dem yëkkati puso di ko def ci biir lekku nag bi.
Fan la toll. Di ko def ci lekku nag.
Kii même chose la def aussi, jël poson jël ko dugal ko ci lekk xar, xar yi lekk ko, ñëpp wékkatu, ndeysaan, ñàkk seen bakkan. Xam nga tey ji lii bu dee waa ji jaayu ko, Faatu, dina perte.
Ñàkk si. C'est vrai parce que waa ji.
Mais nag li ñuy wax nee nañ moom éleveur, Faatu, bu fekkee da ngay yar muy gaañu rek da lay fànkal.
Ok.
Amaana am na musiba bu rëy bu doon ñëw ci yow tey ji booy yar.
Bu rëy.
Nee nañ musiba buy ñëw ci yow tey ji, Faatu, nattu di la dal, fekk yow yaa ngi yar, tey ji ci sa njur ga lay njëkkee.
Ci sa njur ga dafa baax ci kër.
Moo tax ñu ni yar dafa baax ci kër. Nga jël benn xar di ko fa sànni wala ñaar dafa baax. Lépp lu nga xamante ne si day ñëw rek dale ko, dañ la koy fànkal ñoom njur gi.
Dañ la koy fankal.
Yàlla na la fànkal sak ay, Yàlla na yóbbu sa musiba, nga am leneen lu ko gën, macha Allah.
Amin. Surtout.
Te tamit nañ ko dimbali, Faatu, jàppale ko, je sais pas, wala ñu defal ko cagnotte wala dara, mais en tout cas lii moom metti na vraiment, Faatu.
C'est ça. Tas yaakaar la quand même.
Dafa tas, dañu tas yaakaaram sincèrement.
Mais asu ki def lii, man xawma lan la si jublu tamit, parce que nit ki mënoo soxor. Parfois je me pose la question, est-ce que xar yi dañ koo déranger? Justifié wul nag li mu def, waaye da ngay posé wu la question lan moo tax mu def lii. Ndax xar yi dañuy nekk ci kaw kaw bi ñuy nekk da koo déranger ba tax mu ne xaaral ma posone xar yi ndax ñu may ma jàmm. Lan la si jublu? En tout cas asu ku mën a jàpp mala nga posone ko mu wékkatu, soo jàppee boroom moom xanaa buñ la joxee paaka nga daal di koy rendi.
Xanaa bu ko déranger day fekk mu dëkk ci biir kër gi ci suuf.
Mun na ne parce que xar yi mënta déranger koo xamante ne dëkkul si biir kër gi, parce que ci kaw la nekk.
Dëkkoo ci kër gi. Ci kaw étage bi la ñu nekk. Bu ñuy déranger kay moom, comme ñun nit ñi def waa suuf rek, bu ñuy déranger moom ci kaw rek la, ci suuf lañ mën a déranger.
Ci waa suuf la ñuy déranger.
Mais comme beneen kër jàmbur na le, ah xanaa doon ma mbéy xarit daf lay sonal de, te nga dëkk fii Sénégal, yaroo fi, màggoo fi, juddu ci bruit, xam bruit.
Waaw, moom te nga dëkk xam luy. C'est ça.
Te sax bu la déranger ak dëkkandoo, nga dem ba ci diw, nga ne ko diw, xar yi ñu ngi may déranger, ba xam lu mu lay wax.
Xar yi ñu ngi may déranger.
Ana lan la lay wax tey jii nii? Bu fekkente ni xet moo lay déranger, nga wax. Bu lépp lu la métti mën nga ko wax sax service d'hygiène, Fatou, dinañ la teg ci condition parce que akku dëkkandoo tamit am na.
Nga wax. C'est ça, c'est ça. Am na.
Mais Fatou, rey, Posone surtout, c'est pas la solution.
Rey, posone. Doy na waar surtout.
Loolu moo dul pexe, Fatou, wax dëgg neex Yàlla.
C'est pas la solution quand même. Doy na waar daal parce que asu doo xam.
Tey buñ sàccoon xari sax, nga ni ki ka sàcc mën na ko jëriñoo, mais poson gii ñëpp bokk ci yam, loolu moo métti, Fatou.
Poson gi ñëpp. Loolu moo lay wane ne ki rey ki def lii soxor moo tax am na daal lu mu dencal borom xar yi. En plus mu def ko dalay leen kii lu mu préparé la. Bàyyi nit ki yar asu bu ñu koritee ba pare lu ñuy séentu Tabaski.
Dëgg la.
Borom sax daanaka jaayoon na ko ndax dégg nga li audio bi li mu wax, nee na moom waxaale na si ki ko waxaale bu ne 300 000, pare woon na pour ñëw jël si xar yi, pour ñëw rek verser ko 6 millions ñëw jël ay xaram.
Wallaay ndeysaan.
Léegi ci biir semaine boobu nga rey ko asu. Kon kii def da booy def analyse da nga naan soxor moo tax, ndax mi ngi naan kii su ma fi bàyyee xar mi dans quelques jours dinañ ko verser lu tolloog valeur 6 millions mu jaay ay xaram, xar yi dem. Kon ça veut dire booy xool xar yi sax déranger ko, parce que bu doon xar yee ko déranger dina muñ semaine bi nga xamante ne kiy jënd xar yi waroon naa mën a ñëw jël si xaram.
Mu dem effectivement.
Kon donc affaire yi boo ko analyser ba ci biir da nga naan kii soxor moo tax mu daal di def nii, maanaam da nga investir waaye man duma la, parce que asu am ñoo xam ne kafuñu ci loolu de.
Waaw.
Doo dañ naan yow doo du ma dem de, waaye yow tamit doo dem.
Dañ lay xool ngay jóg di daanu ba nga xamante ne yaa ngi bëgg a egg à terme, ñu ne xaaral fi ñu koy defee mooy gën a metti. Mooy loolu la waa ji def. Maire bi nag, li nga wax sànq, ndeysaan, maire bi loolu la jaaxle ba daal di koy répété, daan ne ko xëy na lii dafa gën, Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Gis nga asu, parfois ma nangu ne Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq, mais intentionnellement am na aussi.
Dëgg la.
Mënoo jël poson nga sotti ko ci siwo lekku xar yi. Li nga wax la, poson bi moom dañ koo jaxaseeg ceeb. Asu, xam nga ceeb boo ko jaxaseeg poson, nit ki du ko xam. Te am na poson yoo xamante ne amul xet, amul dara. Kiy jox xar yi lekk, heure jox lekk jot na, jël na jox na xar yi lekk, jox na ko pare.
Dëgg la.
Gis na xam nga en général ñoom bu ñuy jox mala yi lekk dañuy taxaw di surveiller, di xool ndax lekk nañ ko tey wala déet. Xam nga mala parfois mu bëri caprice, nga tegal ko lekk mu xenc ko daa di du ko lekk. Xar en général boo ko tegalee lekk, li muy njëkk a def mooy xenc ko. Ça veut dire kii poson bi mu utiliser moom la nit ñi war a poser wu la question ak fan la ko jëlee ak ban xeetu poson la ak rapidité bi mu am ba xar yi lekk ko rek, ñoom ñëpp ñu wëlbatigandoo, kenn ku ci ne di wékkatu ba borom ndeysaan daal di koy obligé jaay, daal di koy obligé rendi.
Ban xeetu poson la ak rapidité bi mu am nii.
Li ci des nag danga naan borom lu tax mu rendi ko, dana xëy na peut-être bu ko rendee ndawal bi dina ko mën a jural dara, mu dem jaayi ko lu mel ni dibiteri yeeg ñoom seen pour mu xool ba xam dinañ ko jënd. Mais problème bi ci posé wu mooy question bi asu posé, ndax ndawal boobu tey nit am na droit lekk ko wala déet, ndax tey dafa dem jaxasoog li nga xamante ne moo di ndawalu xar yi. Tey bu ko nit lekkee mën na ko jural ay conséquences, te bu ko juralee ay conséquences moom après da ciy daal di amaat part de responsabilité, ndax dañ naan ko ba nga xamee ne xar yi dañ koo posone waroo ko woon a jaay. Loolu yëpp mu juralaat ko beneen situation boo xam ne day daal di këpp ci kawam. En tout cas asu daal luñ ci mën a wax mooy lu metti moo daal di dal waa ji. Li ko dal metti na, nakari na ci xol.
Effectivement Fatou.
Ki def lii nag xaw muñu lan moo ko si jublu, waaye asu li maire bi wax rek laay waxaat. Sénégal nag bu ñu demee ba am ay yenn doomu aadama yu yor yi xol yu ñuul, yi xol yi wow, bu dëkk ba nit ak nit lañ daan deflante, tey ñu dem ba di ko def ci ay mala. Asu, am na ñoo xamante ne buñ la meree sa mala lañ koy sippi, te mala bi defu la sànq wax nga ko, mala lan nga joteeg moom, moom xamul dara, moo xale buy doogu juddooyam. Boo ko maanaam tey boo jote woon ak borom sax, mala ba mun na laa fekk ba nga toog ñëw toog sa wet, parce que xamul lu xew ci àddina. Kooku lan nga ko mën a jëlee di ko jox poson ba muy wékkatu bañ koy rendi? Asu daal Sénégal parfois doo daal di comprendre asu vraiment.
Mais Fatou tamit ñi nga xamante ne si ñooy éleveurs yi, surtout ngay yor lu toll nii, xam nga des fois am na ñu yar benn wala ñaar, mais boo demee ba yar genre xar yu toll nii Fatou, mu war la jural lu bari lu nga xamante ne si mu ngi nii daal, ba pare nga ciy investir aussi tamit ci li ngay dundal, di ci xaar benn retour, dafa am ay noo war a fagaroo.
Investissement. Waaw, mooy jël say responsabilité bopp.
Waxuma sax jël ses responsabilités, mais en fait médicalement parlant laay wax, genre ay trousse yoo xamante ne si dañ koy yor pour, parce que xam nga tey ji diggante bi xar yi wékkatoo rek mënoo feewu vétérinaire ngir mu daw si ñëw, dafay yéex.
Ok. Non, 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 surtout 20 xar, waaw.
Mais tey ji amaana tey ji bu fekkonte ne yor na ay antidote, maanaam loo xamante ne si anti poison la, yooyu am na yu existé, je sais pas nag ci biir vétérinaire yi ndax loolu am na wala dara, mais nga piqûre leen ko, je sais pas wala dara, amaana xëy na loolu, wala ñu naan ko, je sais pas moi, xëy na loolu mënoon na ko.
Antipoison. Mais mais su xam ne sénégalais yi ñoom duñu jël seen matukaay yi ñu war a jël matuwaay.
Waaw, loolu nag moo dul yoon, loolu nag moo dul yoon, parce que gis nga boo nekkee ci benn milieu di ci évoluer, da ngay xaw a di fagaru, parce que liñ naan fagaru moo gën faju.
Ok, moo gën faju.
Waaw, xobbeeku bala ngaa lakkale ni ñu koy waxee noonu. Tey ji yooyu boo ko jëloon tey ji en prévention, tey ji nga jël ko Faatu di ko denc, bu nee duut nga duut, nga duut leen piqûre, kon xëy na tey ji amaana loolu noonu yëpp du ci xam nga tamit nag waa toog ne dinañ mës a posone samay xar, loolu mooy inimaginable, loolu nit mënu ko woon xalaat.
Noonu la ko. Xam naa xalaatu ko. Xalaatu ko. Loolu mooy non, non,
Li maire bi wax rek, lii boo ko gisoon ci vidéo Fatou tey ji doo ko gëm.
doo ko gëm.
Man ko ma ko nettali woon tey du ma ko gëm, mais man bi ma demee bañ ma nettal ne ma kii dafa jël puso def ko ci lekku nag bi, wala kii jël poson def ko ci lii, man ci laa commencé di choqué, xam ne que nag nit ñi am nañ xol yu ñuul Fatou Sagnane.
Gis nga. Am nañu xol yu ñuul vraiment.
Am na ñoo xamante ne si bu ñu séenee mbur ni Fatou ñemewuñ koo rey, ragal nañ koo rey, wallahi azim.
Billaahi ragal nañ koo rey.
Mais Fatou am nañu sadik ñu bon ñoo xamante ne si ni tey ji ñoom néeguñu laa, néeg nañ laa yow Fatou fekk fii nga toog ñu jam la dara nga dee, néeg nañ laa xaw ma nuñ koy waxee noonu rocc ci jam, néeg nañoo jël poson dugal ko ci sa lekk, parce que Fatou ku mën a posone mala mu dee, mën ngaa posone nit mu dee.
Billaay dëgg la. Surtout. Ah, borom xar yi sax atu dafa war a def très attention de, parce que moom xamul ki posone xar yi lan la, ndax su paree ci moom la jëm.
Effectivement.
Moom dafa war a def très attention.
En tout cas daal bu ko police may wala bu ko yoon may mu jëm ca waaja, nañu ibbi ab l'enquête daal di toog di saytu enquête bi nag, buñ ci yàkkamti dara, moom na ko Yàlla jàppale mu am may ko xolu muñ.
Surtout.
Gars yi buñ ko mënee defal cagnotte ñu defal ko cagnotte, waaye it bu ko waa ministère de l'élevage mënee dimbali ñu dimbali ko, ndax éleveurs yu ci bari suux nañ ndax lii mu leen suuxal Fatou Sagnane, nañu leen dimbali.
Yi mu ne wala ñu sàcc leen, cambriolé leen.
Nañu leen dimbali. Man de na ma Yàlla waa sax, waaye sàcc gi ma gënal lii ba tey. Au moins sàcc dinañ jëriñoo xar yi, waaye lii naa ci bokk yam, bu ma jëriñoo, bu mu jëriñoo, bu kenn jëriñoo.
Dëgg la. Dinañ jëriñ lii. Non, kii kay ku sadik la asu, ku sadik la.
Naam nag daganalu ma sàcc gi, te fan yi sàcc vol de bétail bi noonu la bëree ci réew ba président sax commencé na ci jëlun ay mesures yu strict pour ñu dimbali éleveurs yi ci seen bétail yi ñuy sàcc.
Tabaski bee jub si. Tabaski bi moo jub si.
Waaye posone gii ñu leen di posone tamit, faatu nañ ko wax, c'est des dangers yoo xamante ne si daal mu ngi noonu, kenn mënu laa wax ana lan la yëf yi demee. Ba tax na daal faatu nañ ci def l'enquête, ñii ñu jàppale ko, ñu xaarandi, waaye enquête bi buñ ko yàkkamti, nañu jël seen temps ba fii lekk affaire yi di leer.
Surtout. Waaw, nañ jël seen temps.
Dina mës a leer de.
Dina leeri kay.
Man ni gëm naa ne Yàlla suñu borom du seetaan, dina leeral lii faatu ba mu leer, wallaahi azim, man de gëm naa ko.
Ah, dina leeral lii.
Ki def lii nag, Yàlla na ko Yàlla ñiit balaa yàgg dara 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 dara, Yàlla na ko suñu borom ñiit ba lii mu def ni mu xam ne xolam su bon bi mu àndal ba def lii mu def nii du ko jëriñ dara.
Dina leer asu. Du ko njëriñ tas.
Te buñ ko jàppee ci kaso bi lay mujjee, nga ànd ak sax feebaru xol di gën a di sonn. Xol feebar la de.
Billaahi.
Xol yu bon yi nii ci réew mi nii, xol yu ñuul yi ba àttana rey nit, ba àttana dem rey yëfam.
Soxor soxor feebar la. Billaahi. Ay 20 mala, c'est trop.
20 mala nga jël leen posone leen comme ça.
C'est trop vraiment.
Ah, lii de moom wax dëgg Yàlla nag faatu neexut a baale li maire bi wax rek.
Neexuta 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 bàyyi, mais asu xam naa ne temps bi sax mi ngi jeex, mais bala ñuy dugg ci solution yi, est-ce que gisoo ne woon aussi waa ji moom tamit comme dafa waroon a investir, moom it waroon na gën a mën a jël ay motukaay? Maanaam yow dangaa teg say mala, te asu Sénégal nag ku ne xam na ne dañ naan pays de la teranga. Certes ñun ñëpp ay sénégalais la, xam nañ loolu.
Effectivement.
Pays de la teranga am na fi, mais booy xool teranga jooju suñu ay maam ak suñu ay yaay ñoo ko daan jëflante. Mais ñun suñu génération ba gën a wàcc ci suuf, daanaka teraanga léegi moom dafay commencé wàññeeku. Sénégal pays la boo xamante ne ñu ne jàmm dafee am, certes ñun ñëpp lu ñuy wax dañ ciy boole waale suñu biir, mais asu tamit il faut que ñu accepter pays la boo xamante ne soxorante dafee mel ni mbàccum gerte. Lan moo ko waral nag? Question boobu war nañ koo poser sénégalais ñun suñu biir. Ñun ma commencé ko ci man, du ma dem waaye keneen tamit du daal di dem. Loolu ñun xam nañ ne nañ ko nangu, Yàlla moo ñu ko nattoo. Xamuñu nag lan mooy suñu problème ba soxor googu nekk ci ñun. Loolu war nañ koo xoolaat. Léegi nag nga nekk ci réew moo xamante ne daanaka chaque jour ngay dégg journaux yeeg télé yi di ko wax, parfois nga gis nit yàkkal nit ki rek pour soxor, amalu ko benn intérêt, mais da koo yàkkal pour iñaanee ko. Yow nga dugg ci benn investissement asu nga daal di ne ubbi naa samay buntu, képp ku am ay ñamu xar na mu ko indil. Xam nga sànq yaa ngi koy wax ba nga nekkee xale da ngeen daan dem di yóbbu ñami xar, mais booy asu jamono yooyu ba ngay gën a nekk xale ci ginnaaw, temps yooyu la fi teraanga bi gënoon a des. Temps yooyu kenn xalaatul ñaawte fii mi ngi am biir Sénégal. Maanaam boo déggee benn erreur bala nga koo déggaat asu di nga toogaat ay ati ati at doo ko déggaat. Mais léegi nag dafay fréquent nga ñëw ba toll ci réew moom. Est-ce que moom bi muy investir tamit moom it asu warul woon a jël ay mesures am te bañ a wóolu ñëpp à 100% ci xaram yi? Maanaam fexe doonte metti na nag, parce que dundal benn xar rek dafa metti, waxuma la ak 20 xar. Jël ay propre responsabilité am di jënd ay saaku repas am, wut ay carton am. Déjà moom mi ngi woon assuré xar yi à chaque suba teel mbana soom bi, loolu rek mu daal di ciy téye lii des ci ñamul lekk ci këram mu koy jox xar yi, wut ay carton moom di ko ci boole ak repas bi ak ngooñ bi. Est-ce que loolu kese doyul woon sans autant muy demander koñ bi ku nekk na ko indi li nga xamante ne moo di kii, comment dirais-je, desitu ñamu xar?
Ñamu xar.
Parce que asu des fois sax nga nekk ak ay concurrent ci koñ bi. Xam nga Tabaski bu jotee léegi gars yi ñu ci bëri demuñu daral ba de, seen buntu kër yi la ñuy def ay opération. Bu fekkee da nga am concurrent bu nekk ci koñ bi, mu xam ne yow mii kat Tabaski ñëw na, say xar ñoo gën a baax xaram, bu deful attention yow nga gën koo gën njëkk koo jarle ay xar. Mun na dem sax jalousie boobu, accusé wu ma waa koñ bi quoi, mais loolu yëpp mun na cee rax. Est-ce que moom warul woon a jël motukaayam moom it ba ñëwoon a am confiance en 100% ne ku am desitu lekk rek indil ma asu? Gisoo ne am na ci tuuti part de responsabilité?
En tout cas daal xam naa ne moom xëy na ñàkk xalaat ne nit sañ na lii.
Sañ na lii moo ko def loo.
Ñàkk xalaat ne nit sañ naa jël poson di ko def ci sama ñamu xar yi, xam naa ne moo ko yóbbee lii yëpp. Te nag xont xar faatu dafa yombul sincèrement.
C'est ça, yombul quand même.
Am na yu bari yu nga xamante ne si ñu ngi koy jënd di ko xontee xar yi. Par exemple carton boobu xam naa ne mu ngi koy def, mu ngi def repas, di def ngooñ, di def sombi aussi. Sombi yi xarit bu ñu xëyee moom la ñuy ndekkee, nee nañ dafay ibbi seen biir ak yooyu noonu.
Moom lañu ndekkee. Ok.
Mais faatu dafa am ñoo xamante ne si nii yenn xar yoo xamante ne si pour ñu suur du day jafe.
Day jafe.
Amaana xëy na loolu muy def noonu yëpp ak ñamu xaru koñ bi sax du leen suur.
Du leen suur.
Te bu boobaa nag yow da ngay dem ba da ngay investir di perte.
Di perte.
Te loolu sax nag la ñuy wax moo bëri ci éleveur, parce que éleveur nee nañ amour la, du investissement wala du lu nga xamante ne si koppar nga ci xaar, mais passion lay doon, amour moo tax nga ciy dugg, parce que amoo ci lu nga xamante ne si faatum mën na la téye daal.
Du investissement. Passion, amour. Mën na la téye, c'est ça.
Mais nag fecc ci Yàlla naa dee mag da ko defatut jamono ji. Xam nga ba tax na xëy na ndeysaan loolu rek la woon mu Bëggoon ñu dimbali ko rek, mais nag daal moom comme lii am na, Faatu, ku yebu nga fagaru.
Ndeysaan. Ah, ku yeboo jël say mesure de.
Ku yebu nga jël say responsabilité, jël say mesures, te xam ne que nit ñi attan nañoo def loo xalaatul yow.
Si àddina.
Nit ñi attan nañoo def yow mi loo sañul. Ba tax na daal moytu moo gën, Faatu. Xobbeeku bala ngaa lakkale la ñuy wax.
C'est ça.
Moytu moo gën. Nañu moytu daal, nga jël say xar la nga am ak suus néew nga dundee leen ko te toog.
Nga dundal leen.
Waaw, te bañ a séentu kenn ci lennam. Bañ a xool kenn lu mu fi indi, bañ a ne kenn indil fii muy indi muy jur yii daal mu ngi noonu daal.
Bañ a xool kenn lu mu fi indil ma ñamu xar.
Na ko ñëpp moytu, wax fa dëgg neex Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Seen waa kër la ñu desal nga jox leen ko ñu lekk, mu yem seen biir, ngeen nekk ci seen sutura. Man jàpp naan daal loolu moo ëpp jàmm, Faatu, moo ëpp mucc it.
C'est ça.
Parce que intention yëpp baaxul.
Surtout.
Bu ñu amee intention bu baax ne desal naa dama koy sànni ca mbalit ma rek, xaama dem jox ko xari diw ya.
Baaxul.
Ñeneen ñi amuñu intention boobu. Amaana kooku desalu sax lekkam, da koo togg indi ko.
Da koo togg indi ko.
Amaana kooku fi mu ne da cee profité, man kenn xamul, Yàlla rek fi mu ne moo xam.
Kenn xamul, Yàlla rek a xam.
Waaye daal en tout cas lii moom Yàlla nañ ko topp ba mu sës. Yàlla na ko suñu borom ñiit génne ki nga xamante ne si moo def jëf ji, Fatou Sognane, ñu teg ko loxo, parce que kii mérité wul nekk fi nit ñi di nekk, Fatou, parce que yoru xolu nit.
Waaw, surtout. Surtout, surtout, surtout.
Sànq nag am na lu am solo looy wax, yaa ngi naan soxor gi nekk ci nit ñi lan moo ko waral. Fatou, ñàkk a doylu rek.
Billaahi.
Wallahi azim, ñàkk a doylu rek. Waaye boo gëmee ni suñu borom mi wërsëgu diw ak wërsëgu diw bind na ko ba pare fële, la nga war a am di nga ko am, kee la mu war a am dina ko am. Te yow bu la leeree ba leer Yàlla ne que yow mii lii nga am, kee am léeg-léeg ëppale ko, boo ko yéene yow mi mën ngaa dem ba raw ko.
Billaahi, dëgg la.
Wallahi azim, Fatou Sognane, kon jàmm ak salaam rek ngay am, yokkute rek ngay am, yokkute rek ngay gis. Da ngay gis nit, Fatou, di def dara ba sonn, du avancé, di ñaan Yàlla suñu borom ba sonn, Yàlla du ko nangul, muy mel ni duy dellu ginnaaw.
Ba sonn, du avancé.
Xam nga lu tax? Buy ñaan yéenewul nit ñi jàmm. Bañ na ko ba nee nañ la yow booy ñaan ñaanaale ñëpp am jàmm ak salaam, mais di ñaanal sa bopp jàmm, di ñaanal ñeneen ñi safaan, jàmm jooju doo ko mës a am, Fatou.
Yéenewul. Ñaanal ñëpp, ñëpp am jàmm ak salaam. Day dellu ci yow.
Parce que ay du yem ci boppu borom. Amaana xamoo safaanu kële nan la lay def, mais nit am na oto, nit am na téléphone, nit am na yére bële, ma xool ko teg ko bët ba iñaane ko ba soxoree ko wala yow xanaa moom, Fatou, am na ñoo xam ne boo soloo ñu mer.
Billaay, dëgg la. Billaay. Ñu mer, c'est ça.
Wallahi azim, am na ñoo xam ne yére laa wax, waxuma sax oto, waxuma kër, waxuma téléphone, mais yére simple, yére bi boo ko solee romb leen ñu mer.
Yére kese. Ñu mer, dëgg la.
Day bari. Wallahi azim, da nga koy gis lu bëree bëri, surtout léegi ci réseaux sociaux yi, ñu naan xool ko yére bu bon bi, xool ko yére yi lii, commentaire yi des fois da nga koy lire, sa àddina bi dafay tukki.
Dëgg la. Waaw, c'est ça.
Wala nga nekk commencé di am expansion, gars yi commencé di la xam, nga commencé di ak ñam weccet, ñu commencé naan moom ni mu fi juddoo, moom bi mu fi nekk li suli la say mbóot.
Day tukki. Sulli la say mbóot.
Sénégalais nag moom, Faatu, ñoo nekk dëkk boo xamante ne si daal doy na waar.
Ñaaw na.
Du ma ne sénégalais yëpp, nit ku ñuul sax nag laay wax. Nit ku ñuul. Le mal nag est universel, xëy na am na ca réewu tubaab bi, mais ñun fii la ñu xam te lii lañ mën a wax.
Doy na waar.
Te ñun xam nga lu tax, Faatu, boo amoon ci réewu tubaab bi amul fii, fii waru fi woon am, parce que suñu maam yu baax yi fi tëdd.
Non, non.
Parce que ñun jaamu Yàlla gii ñu jaamu Yàlla, ñun jullit gii ñuy woote, Fatou Sognane, dafa war a dëggu.
Billaay, dëgg la. Dafa war a dëggu si ñun.
Kon ñun soxor warul woon a bokk ci li nga xamante ne si nii suñu ay caractère la war a doon, Faatu.
C'est ça. Waruñu, waruñu vraiment.
Te képp ku ko am aussi tamit del julli di ñaan Yàlla, Faatu, Yàlla di laabal sa xol, di setal sa xol, nga yéene nit ñi jàmm.
Yàlla teggi la ko.
Wallahi azim, boo koy def avancé rek ngay def. Lu waay am nga yéene ko ko te jàpp sa ñàmbur, te xam ne que du yow rek yaa war a am lu baax.
Billaay, dëgg la. Billaay.
Le soleil ne brille pas pour toi kese.
Billaay.
Yàlla ñëpp la fi nekkal. Jant bii ñëpp lay leeral.
Surtout. Ñëpp lay leeral moos.
Ku génn mu tàppe sa kaw mu naaj.
Billaahi.
Bu leen soxor, na ñëpp defar xol yi, tappe xol yi, yéenante jàmm, yéenante salaam, avancement.
Billaay. Billaahi, dëgg la.
Foo tëdd nalaw. Am na ñoo xam ne, Faat, bu ñu tëddee du ñu nalaw ba fajar, di xalaat ay waay diw am na lii, ay diw nu ma koy ay waay yaa xayti affaire yi du course.
Duñ nelaw ndax di xalaat ne est-ce que diw duma raw.
Waaye boo xëyee dee looy wax?
Billaahi. Du fasu course.
Waaye yow koppar googu ngay wëree, boo ko amee nga xëy dee, Faatu.
Moo ma jaaxal.
Kee am 100 francs di dund ci di sant, wala yow nga am koppar googu yëpp amoo wér, kee am 100 francs di wér di xappi.
Di dund ci jàmm ak salaam. Di xappi.
Faatu, gis nga fi ñu bari ñoo xam ne am nañ alal te kontaanuñu, seen xol du neex.
Kontaanuñu, du neex parce que
Nga gis pauvre boo xamante ne si sama genre gi fu ñu toll mbaxal la ñuy dégg te fu ñu toll di kontaan.
fuñ toll di kontaan, di kaf, di foo, di ree.
Jàmm, jàmmi xol, jàmmi xol, Yàlla na ko suñu borom defal ñëpp, Faatu.
Jàmm dafa neex. C'est ça.
En tout cas maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Dañu doon profité rek ci affaire yi parce que lii soxor moo tax mu def lii.
Soxor moo tax mu def ko.
Il fallait ñu indiwaale thème bu Faatu, wax waxu soxor, parce que Sénégal liñ fi nemmeeku, Faatu, buñ ci waxul jéggi na dayoo.
C'est ça, c'est ça. Yeah, c'est grave. Asu kii soxoram dafa ëpp dayo.
Garaaw na. Kii xolam dafa ñuul, Faatu.
Non, kii xolam dafa ñuul vraiment.
Kii xolam dafa ñuul, xol bi dafa ñuul torop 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 vraiment. En tout cas Yàlla na ko Yàlla ñit, Faatu, ñu continuer waat di wax encore, na Yàlla defar xol yi, Yàlla na Yàlla dellu sutura ba benn kolub kiñaan du nekk ci suñu ay xol.
Surtout. Amin.
Lu waay am, Yàlla na suñu borom def ñu ko ko yéene ngir ñu mën di am li nga xamante ne si mooy avancement, Faatu.
Ndeysaan.
Parce que boo bonee rek lii moo lay dugal musiba yi rek ngay dugg, Faatu, te amaana Mën nga rey nit sax te doo ko tey.
Te Te doo ko tey, Billaahi.
Wallahi lazim. Yal nañ ci Yàlla musal, Fatou.
Dëgg la. Amiin asu. Amiin.
Soxor moom baaxul, yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin. Waaye amiin. Amiin. Nga daal di terminer fa am solo, ma bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet yi.
Mu ngi noonu. Fatou, xanaa ma ziyaaral leen rek, mu nekk thème bu ama am solo, macha Allah, boo xam ne moom il fallait ñu def si benn cri de cœur, parce que liñ ko gis ci réew mi dafa bari trop.
Merci beaucoup.
Kii moo feeñ la rek, Fatou.
Dafa bari trop. Moo feeñ la, mais bari le na ñu ñuy yàqal.
Kii moo feeñ la rek, mais li ñuy def lu bon wallahi bari na.
C'est ça.
Romb sa oto, xoos ko, bëtt sëpp na.
Dëtt sëpp na.
Ay waay Sénégal.
Sénégal a metti.
Yal na Yàlla dooli sutura rek.
Amiin, amiin. Asu.
Keroog rek benn caméra de surveillance moo jël waa ji mu koy def, wallahi azim, romb oto bi rek xerees, oto bu rouge.
Xoolal. Muy yaay. Oy, oy.
Xerees, caméra de surveillance jël ko, wallahi azim, billahi wal kitaab, ci TikTok bi laa gisee.
Caméra de surveillance jël ko, xoolal lii rek. Ay waay, ñaaw na.
Dama waaru.
Ñaaw na moom.
Dama waaru si Yàlla, ma ni kii soxor jote woog nit ki dara, xamul sax nit ki, waaye romb nga oto bi taxaw, nga ni ko xerees, mu xoosu, nga dem sa yoon, wallahi azim.
Billaay dëgg la. Dara. Gaare otoom.
Yow fooy dawalee pëna mbege sax yow doo ko am, yow bay dawal oto.
Loolu de man xaw ma ko.
En tout cas yal nañu Yàlla defal ziyaara, yal nañu Yàlla defal jàmm.
Jàmm, amiin. Aso.
Fatou, ziyaaraat naa leen bu baax a baax, di ziyaar mbokk internet yi nga xamante ne si à chaque fois rek ñoom ñooy ànd ak ñun, ànd ak seen fidélité ak seen kóolute ci ñun.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Fatou, jox leen dig daje ba suba incha Allah. Ay ca debo, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moo nekkoon ci caméra bi. Ziar leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah, Fatou.
Ay ca asu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit ci terminaison bu am solo bi, car macha Allah, ni nga ko waxee reetaan la, romb oto jàmbur rek xoos ko ndax soxor. Ah, lii de mujjee naa metti, dawaluma oto keneen du dawal oto, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mi ngi noonu asu, waaye li mag mu baax ma waxoon rek, bu fekkoon ne boo iñaanee nit Yàlla xañ ko wërsëgam jox la ko, bu la neexee nga iñaan, waaye yow boo iñaanee yow yaa ciy gën a am xol bu naqari, ndax chaque jour danga koy gis muy avancé. Kii daal di jëf-jëf ci Yàlla na ko Yàlla nit feeñal ko, ndax li mu def ñaaw na trop. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet di tey lii lañ leen indiloon ci waxtaan bu am solo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel fait divers. Jaajëfal Debbo moo nekkoon ci caméra bi, asu tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax, nuyu la DG Seylatir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.